Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne. C'est tey nag seen émission Kaay Fii dañ koy indi fii nga xam ne mooy ci Malicounda, tool yi nekkee Kër Malick Ba, war a waxtaan ak ki nga xam ne nag mooy Ousmane Diop. Moom nag mu nekk li nga xamante ni nag mooy politicien ci parti bi nga xam ne nag mooy Pastef fii ci Mbour. Ñoo ngi fii nag, soriwul dara ak autoroute à péage bi. Jot nag moo amul, ñu fekk ko nag ci liggéeyam ci tool yi nga xam ne nag foofu lay xëy. War a waxtaan ak moom ci situation politique bi nga xam nag moo am fii ci Sénégal. Laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ koy jox mu nuyu internet yu MMD Média yi. Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay, waa MMD Média, di leen encore remercier. Balaa ñuy commencer, ñu ne aouzu billahi mina sheytaani rajim, musu ci seytaane, bismillahi rahmaani rahim, ñu tàggu Yàlla, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen massawu coono vraiment ci quête d'information yi nga xam ni moom ngeen am. Ba pare nag di leen jaajëfal ci li ngeen xam ni man sama jëmm ji moom ngeen di taamu ci biir Sénégal, ba pare di ma wër pour que man ma wax leen li nga xam ne li man moom laa xalaat. Loolu rek vraiment sac bu rëy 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 la. Leen ko gërëm, di leen ko sante.
Voilà, ginnaaw bi nga xamee nag daal di nay ubbeeku nuyoo askan bi nga xam ne seetaan MMD Média, dañuy daal di door li nga xam ne mooy waxtaan bi ak situation politique bi nga xam ne moo am Sénégal, rawatina nag coow li amoon Assemblée nationale, mu doxoon ci diggante nag Amy Ndiaye Gniby ak ñaar ñi nga xamante ni mooy Massata Samb ak Mamadou Niang. Yaakaar naa Mamadou Niang kenn du la ko wax, kenn du la ko présenté tamit. Coow li nga xamante ni judd na ba ñu demoon ci yoon, ba li nga xamante ne atte woon war nañ leen a atte décembre bi nga xam ne moom lañ jëm, mu nekk le 25. Voilà, dañ leen war a atte. Mais li nga xam ne tamit mooy procureur moom mu ngi sàkku 2 atu kaso. Ki nga xam ne tamit mooy Amy Ndiaye Gniby, 50 millions la laaj pour ay dommages ak yooyu noonu, 500 millions du moins ci ay dommages. Mu nekk loo xam nag jaaxal na askan bi. Yow, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man moom loolu li ma ciy wax mooy li nga xam ne lii ñëpp wax nañ ko ci, ñaawlu nañ ko. De toute façon, dem ba Assemblée nationale sax ay dégâts di fa am ak i bagarre, loolu man moom dama koo rafetluwul. Mais affaire bi nañ ko jël à la source. Gis nga suñu institution yi, malheureusement, encore une fois, Macky Sall ci boppam moom moo salfaañe, sàggane suñu institution yi. Parce que aussi représentant peuple nga war koo yóbbu à l'hémicycle, mais kooku sëñ bi nañ leen waxante dëgg, kooku au moins war na mën a am benn niveau bi. Mais jël ay xaw ma nan ñii beeki ay kura makeek ah yóbbu leen au niveau de l'Assemblée nationale, ñu tiim ay gor, loo wax ñu sa. Est-ce que loolu moom mooy avancé loo mbir mi? Mais foofu c'est un débat d'idées moom lañ fa soxla. Mais doo leen fa dem di saaga ay sëriñ yi jàmbur rek, ku wax nga saaga. Ak li nga keroog Guy Marius li mu wax, man lu ma wax ngeen saaga ma, lu ma wax ngeen saaga. Mais moom heureusement Yàlla may na ko mat goo xam ne gi du tontu kenn. Loolu dafa neexul, te loolu il faut qu'on le revoie. Mooy rek ay conseils municipaux yi, c'est-à-dire que c'est pareil, les représentants des villes wala les représentants étatiques, ñu war leen a yóbbu au niveau de l'Assemblée wala au niveau d'un conseil municipal, nga dem di tànn ñoo xam ne ñii mais mënuñu laa liiral budget, xamuñu ci lenn lu dul taxaw fa, ku wax nga saaga ka. Seetlu leen débat yi, kuy débat boo loo wax loo xam ne lii ça ne leur est pas favorable, àndul, c'est-à-dire que nekkul ci loo xam ne lii ñoom daf leen a avantagé rek, fële la ñuy taxaw, doo dégg kenn loolu seen làmmiñ ay yaa def ni ndeyam, yaa def ne ndeyam, yaa def ne ndeyam. Loolu pour lan la? Loolu rafetul, te loolu yëpp moo indi dégâts yi. Beneen bi nag mooy tey jii on va parler de député ou quoi que ce soit, ñu naan ay immunité parlementaire. À quoi fi mu nekk nii ça sert un député avec le régime de Macky Sall? À quoi ça sert d'être un député du moment où amuloo benn protection, benn protection amuloo? Parce que fii pouvoir yi fi nekk, l'exécutif mais ne doit avoir rien à voir avec le législatif et ça doit rien à voir avec le judiciaire. Mais xoolal fi mu nekk nii, lu neex exécutif bi moom moo neex le législateur, moom moo neex après maintenant le judiciaire. Moo tax protection yooyu ñuy wax ay immunité parlementaire. Passons sur l'exemple de Khalifa Sall, salfaañe fat fat ñu ñëw yëkkati immunité parlementaire am, def li ñu war a def. Regarde Ousmane Sonko, fat fat ngeen war a yëkkati immunité parlementaire am ñii. Mais ñii, est-ce que sax am na ay levée d'immunité parlementaire? On me parlera de flagrant délit ou quoi que ce soit. Waa léegi nag man leen nag kese laa ciy wax, parce que man moom je suis comme ça, je dis que ni man duñ bon, c'est-à-dire que ki nga xam ne kii moom moo dem mbéj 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 femme bi, kooku moom man je condamne. Quoi qu'il en soit, moom man moom je condamne. Waaw, parce que nag dem ba yëkkati loxo di ko mbéj, loolu moom mën na ñàkk, loolu moom dafa mun a ñàkk. Moom mu lu ma mën a doon, bu yeboo mu nekk député yow askan wi, man moom loolu ànduma ci moom. Parce que nag nit da ngay mën a maintenir, tenir.
Maîtriser sa bopp.
Da ngay mën a maîtriser sa bopp. Mais bu fekkente ne Bu ñu sa bu ñu lu ñu la wax, lu ñu wax sa sëriñ mu nga mel ni ko àndul ak sa sago ba maintenant nga yëkkati naan da ngay mbéj moo loolu mënoon na ñàkk, mbéj moo mënoon na ñàkk. Mais quant à l'autre nag, ki nga xam ni moom femme bi maintenant dafa gàddu chaise bi am ndax day xaar mu toj boppam, mooy la daloon Barthélémy Dias à la mairie de Mermoz. Ñee mënuñu leen a instrumentaliser ay nervi, ñu ñëw wut si leen, ñu ñëw wut si leen, ñëw xamuloo lu ñu yore, mais nga bëgg a taxaw ba après maintenant ñu rey la. Tey jii Ndiaga Diouf boobu dee, bu fekkonte ne Barthélémy Dias moo dee, kan moo perte? Du Barthélémy Dias moom moo perte. Il a intérêt à se défendre. Donc gaayen boobu noonu, il a intérêt, femme bi bu yanoo chaise ñëw di ko wut si, li mu mën ay majjëg rek, ay protéger boppam da koy def, mais légitime défense lay doon. Qu'est-ce qu'ils veulent? Dañuy bàyyi mu toj boppam? Bu yeboo mu nekk jigéen, jigéen dafa war a mën a xam place am. Gis nga conscience bi góor war a mën a am, boobu conscience la jigéen war a mën a am, surtout que maintenant dans des milieux aussi prestigieux que l'Assemblée nationale, nga ñëw di gàddu ay chaise bëgg kaa fëgg waa ji, fokk boo ko fëggee, après maintenant boppam toj, mu amee fa hémorragie, mu dee wala je sais pas, après kan mooy perte? Mais il a intérêt, le gars, à se défendre. Il s'est défendu. Ay défendre bi dafa ëpp wala ëppul, je sais pas quoi, dugg na gën a man moom loolu ça man je le calcule pas. En tout cas, il s'est défendu, voilà. Quant à nag maintenant yóbbu leen ay jugement wak ay loolu yëpp, moom dafa mun a ñàkk, moom dafa mun a ñàkk, parce que aussi c'est des législateurs. Lan moo war a ma tax ñu salfaañe seen i droit, war leen a patam patame? Parce que tout simplement li neex exécutif bi la ñuy def. Man loolu laa ci gis. Loolu moo jaaduwul ci réew mi. Nañ leen xoolaat les représentants. Lii Macky Sall di def, di jël ay Coura Macky, Coura Macky, mais on n'a pas besoin d'elle à l'Assemblée nationale, on n'en a pas besoin. Regarde, regarde débat bi fu mu ko yóbbu. Def nga ni ay Birame Souleye dinañ ñëw di débattre, ay ñoom ci Omar Youm dinañ ñëw di débattre, ay Coura Macky lan la xam ci loolu? Ak Kanta nekk fa di saaga di nii, loolu c'est pas bien, voilà.
Comme dégg naa sànq nga ni légitime défense la def, est-ce que tamit bu nekkoon jigéen, bu nekkoon góor sax nga mën a wax, mais jigéen, est-ce que tamit war na yëkkati tànk di ko weex?
Waaw, léegi
Est-ce que waru woon a défendre beneen façon?
Léegi yéen, man ma ne leen yéen daal dëgg-dëgg, man sax yéen, man je ne vous comprends pas. Mais yow ku gàddu chaise ñëw wut si la, da ngay wut ne léegi sa xaaral ma door ko sama kudd wala lan ngay def?
Jigéen, yow yaa ko ëpp doole.
Que ça soit jigéen ou que ça soit góor, loolu femme bi def moom moo jaaduwul. Gàddu chaise wuti nit, loolu moom moo jaaduwul, que ça soit jigéen. Mais guerrière yi fi, ana ñoom Aline Sitoé Diatta? Mais ñooñu ay guerrière lañ woon. Ana ñoom ay Ndate Yàlla? Mais ñooñu ay vrai guerrière lañ woon, te pourtant ay jigéen lañ. Mais léegi qu'est-ce que vous voulez? Parce que tout simplement nekk na jigéen ou quoi que ce soit, ça dépend. Yéen défense bi da ngeen koy teg ci diine wala ngeen teg ko ci adduna rek, ci zahir wala ci zahir. Loolu nag lay mën a nekk. Te man li ma xam ba xam que ne mooy que ni Yàlla deful distinction entre góor ak jigéen. C'est-à-dire que bu fekkente ne waa ji dafa ñëw jubal si kaw, mais da ngaa war a défendre sa bopp. Tudd na ko fu bari nag, wala ay na bil ay ni wal unsee bil unsee. Te nag wax na sax ne fa man ihtada aleykum faxtadu alayhi bi misli ma ihtada aleykum. C'est-à-dire que bu fekkente ne waa ji kooku dafa ñëw teg la loo xam ne lii wóor na lii attanuloo ko, mais da nga koy delloo kem la mu la teg, kem la mu la teg. Mais lan ngeen bëgg? Kon que loolu moom Yàlla moo ma ko wax, waa ji du xaar ñu toj boppam, il faut qu'il se défende. Loolu la, muy góor ou jigéen. Man noonu laa ko gisee. Bu yeboo nag nit ñi naan ay brute laak rebelle laak ou je sais pas quoi, dugg na génn. Mais man j'ai été emprisonné ici à Mbour pour 15 jours d'emprisonnement ferme sur une femme, ñu naan ay dama coup de blessure volontaire sur une dame enceinte. Te loolu ñu def yëpp ay sos la. Man Maître El Hadj Diouf mii nga xam ne kenn bëgg koo dégg ak Clédor Ciré Ly, ñoom ñoo taxawoon fii di ma défendre. Femme bi mu ne man dama koo gaañ parce que elle était enceinte de 7 mois. Ci certificat médical bi la ñu xam ne ni dafay fen, ay sos la, ay loolu yëpp dañuy def rek pour dugal. Mais procureur bi aussi moom xelam la àndal. Ku fi xalaat ni ab magistrat yi aussi ay dof lañ, boobu nga xalaat, boobu nga jële sa loxo nga dóor ko ci ëkk. Ñoom ñëpp dañuy réfléchir. Bu yeboo mu ne dafa ëmb ba am 12 mois wala 22 mois comme Adji Sarr, bu yeboo mu wax loolu. Mais n'empêche que ni les procureurs là, ñoom xam nañ li jaadu ak li jaaduwul. La défense daal, en tout cas légitime défense, man maa koy wax, mais le procureur pourra maintenant cerner, xam ndax waa ji dafa war a défendre wala dafa war a waay bàyyi ñu toj boppam. Loolu la.
Mais moom day sàkku ñu tëj ko ci ay deux, ñu tëj leen 2 ans. Loolu loo ci wax?
Waaw, mais du procureur Mbour baa ngi nii, lan la taamu woon ci garde du corps yi? Waxul woon 2 ans. Toujours ma leen di rappeler à l'ordre, waxul woon 2 ans. Fan ngeen mujje? Après maintenant le tribunal va siéger. Voilà, le procureur peut plaider, wax ne wax li mu bëgg, mais est-ce que après maintenant le tribunal va appliquer ça? Bu yow tribunal mën naa bañ a appliquer ça. Bon, bu kontaan, le procureur va faire appel. Après maintenant ñu demaat en cassation ou je sais pas, noonu rek lay mën a demee, voilà.
D'accord, mais aussi Barthélémy Dias, dégg nañ ko moom it mu yëkkati yenn kàddu, peut-être comme quoi que ni jëkkëram moo ko ëmbal ak genre wax yooyu noonu. Est-ce que moom loolu war na ko wax foofu noonu?
Loolu moom man je ne xam nga moom man moom yooyu moom ay ñoom Bart, man loolu moom dama ci dul dugg parce que c'est entre eux politique. Voilà, xam nga li indi.
Bokkoo ci politique yow.
Voilà, non, man maa ngi la dégg au départ nga naan Ousmane Diop politicien. Man bu fekkoonte ne man je ne vis pas de politique.
Je ne vis pas de politique. Politicien mooy koo xam ne kii tu vis de la politique. Du ñu fi jeex, amuñu xëy, demuñu fen, c'est-à-dire que alalu askan wi lañu jàpp di ko saax-saaxe.
Nekk ñooñu daal xëyuñu, demuñu fenn.
Non, c'est-à-dire que ñooñu politique mooy seen métier. C'est-à-dire que ñoom Barth, ñoom moom politique moom mooy seen métier, parce que tey jii il est maire de Dakar à cause grâce à la politique, il est à l'Assemblée nationale ndax politique. Mën nañ leen a ooye politicien. Léegi nag ñoom seen defante politique yooyu, man moom loolu dugguma ci. Wax ju ñaaw jeeg wax ju man yooyu moom dama ci dul dugg. Mais l'essentiel à cas, le débat est trop bas. Débat bi moom fi ñu ko indi moom vraiment man moo rafetlu naa sax lenn mooy que législature bi musul am Sénégal, c'est-à-dire que ñu dem ba nga xam dañuy timboo au niveau de l'Assemblée, c'est déjà ça. Parce que boo gisee problème yi, loolu ko indi. Parce que bu jëkkoon da ngay wax ñu dal ci sa kaw. Ousmane Sonko bi mu mujjee Assemblée nationale lan la du gis nga leen borom marakis yi dañuy ñëw di la provoquer dal ci sa kaw, parce que boobu dañ faa bari woon. Da ngeen a gis bi gii fi mu nekk nii doolee ñoo tolloo, moo tax yooyu yëpp amatu fi. Boobu laa rafetlu. Mais nag ñu jéem a yëkkatiwaat débat bi, ñoomin Barth ak ñoomin Guy, ñu jéem a yëkkati, parce que gii moom man maa ngi rafetlu na yëkkati débat yi, nañ yëkkati débat yi. Bu yeboo ñoom ñu nekk médiocre, bu yeboo ñoom ñu nekk la ñu nekk, mais nañ leen bàyyi foofu te ñu yëkkati débat yi. Mënuñ leen a très évoluer. Bu yeboo ñu yuuxu, bu ñu yuuxu suuf ba ngoon jot, mais Macky Sall moom war naa mën a xoolaat moom lii muy def nii, te ñu rehaussé waat institution réew mi, te ñu doore redorer waat seen blason.
Voilà, dégg naa la nga ni législature bi musul am, doole yi tolloo na. Est-ce que loolu tamit mu ngi feeñ fee? Parce que motion de censure bi ñu génne, gis nañ ni opposition bu ñu taxawoon ni ñu war a taxawee, li ñu bëgg mën nañ ko am. Pourquoi loolu amul? À chaque fois ñoom mën naa ne bu ñu boolee, bu ñu xoolee Mimi Touré dem na ci ñoom ci opposition, mën nañ ci la bokk. Boo xoolee ñoom ñoo ëpp am doole bi sax nag opposition booy xool, mais pourquoi ñoom mënuñoo sumb dara ba gagné ko?
Xam nga, politique moo nekk loo xam ne li ñuy wax naan dadul biir day xëy rek di wasin. Xam nga loolu toujours ñu wax ko. Bi ñu demee neexoon na lool, bi ñu àndandoo ci coalition Yewwi Wallu, xam nga loolu dafa neexoon lool. Mais après maintenant bu ñu xësee ba installé wu, doo xam après gars yi li ñuy def ak li ñu dul def. Mais lii lépp, c'est-à-dire que ay leçons la yoo xam ni ñun mën nañ cee jàngat quoi. Parce que bul xalaat ni coalition yi mën nga leen a maîtriser. Loolu moom bul ko sax xalaat. Coalition yi mënoo leen a maîtriser. Motion de censure bi normalement bu fekkente ne waroon naa jar comme à l'Assemblée nationale, la tête de l'Assemblée nationale, le président de l'Assemblée nationale pouvait mënoon naa ñëw ci Yewwi. Bu fekkonte ne ñoom daloon nañ au départ, xalaat xamoon ni affaire bi nii lay mujjee, kon dañ ko doon voté mu jàll. Mais lu mu mën a doon it, l'essentiel est que ils ont osé poser la motion de censure. C'est déjà ça, c'est déjà quelque chose, parce que quand ils ont osé rek poser la motion de censure, yaakaar ne war nañ koo mën a jàllale rek, c'est déjà quelque chose. Ñu voté ko nag jàllul. Loolu xam nga lu muy wane? Day wane maintenant les défauts, c'est-à-dire que de la coalition. Maîtriser guñu suñu coalition. Nañ leen ci dem rek ndànk par ndànk. Ñoom ñu ngi wax ni di prétexte ne dañ leen ko war a yëgal. Bu fekkente ne loolu la, effectivement dañ leen ko waroon yëgal, dañ leen ko waroon yëgal effectivement. Man loolu dama ci d'accord. Bu fekkente ne yëgalu leen que nous avons failli. Waaw, léegi nag bu fekkente ne jàllul, jàllul. Mais de toute façon li ci kanam rawuli bët. Nañ leen encore continuer rek garder espoir, parce que Assemblée nationale bi damay wax ni man dama caa kontaan, kontaan boo xam ne bi, parce que nii mu demee musta demee noonu ci biir Sénégal, te yaakaar am na, voilà.
Alliance bi ngay wax, alliance Yewwi Wallu bi. Peut-être mën nañ ni am bénéfique wul quoi, parce que boobu ba léegi nii mosuñoo sumb dara ñoom ba gagné ko.
Waaw, loolu laay wax ni xam nga dañ daan sumb assemblée avant ñuy am Yewwi Askan bi, dañ daan simb Assemblée nationale, musuñu am lu baax. Mais tey ji comme nit ñaa ngi am seen xel di douter naan mën naa jàll ak mënta jàll, loolu laay wax ni c'est déjà quelque chose, parce que ndar xëyu rek ñu tabax ko mu sotti, nànk ndànk rek. De toute façon lii yëpp du dara de, du échec, du dara. Mais l'essentiel est que day wane fi ñu war a teg tànk yi. Loolu rek lay wane ëllëg. Comme li tubaab bi di wax, de toute façon Yewwi Askan Wi dormira moins con, parce que dina xam ni am na yoo xam ni yi waru faa mën a àgg, am na yoo xam ni il faut que mu lijjanti ko balaa ñoo def yenn yi. Donc loolu rek la, expérience kese la. Saa yoo xëyee xam ku baax, sa bénéfice la. Saa yoo xëyee xam ku bon, sa bénéfice la, parce que boo tëddee ba waxtaan ak sa ngegenaay di nga xam bu ëllëgee nan ngay tegewaat sa tànk. Man noonu laa ko gisee. Lii am Sénégal musul am. Tey jii au moins ñu ngay dem Assemblée nationale. Man ma joxaat jox la ci benn exemple. Man dama doon waxtaan ak benn député quoi, mu ne ma: "Che, man de fi mu nekk damaa sonn, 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 parce que comme par exemple plénière yi pare na, man damaa sonn quoi, damay dem noppalu ji. Waaw, damaa sonn." Xam nga député yi fii lañ daan toog, kenn doonu ñëw Assemblée nationale, mais léegi ils sont obligés ñoom ñëpp ñu ñëw présent fa. Amul benn fan boo xam ne bi sañ nañ kaa loupé. C'est déjà ça. Loolu kay sëñ bi nag, dëgg dëgg nag, Sénégal a ngay avancé, mu ngay dox.
Parce que nit ñi dañ leen di bàyyi xel bu baax léegi.
Waaw, parce que xam nañ ni moindre erreur ñoom ñu dugg ci loolu nag. Moom loolu lañ doon xaar ci ñoom. Man loolu laa rafetlu. Bu yeboo motion de censure jàll, bu yeboo présidence bi rëcc leen, mais nañ leen ko ne rek bés bu fi waa Benno Bokk Yaakaar yi dafay faay bu ndaw rek, li ñu bëgg nañ ko am. Nañ leen ko ne parce que li ci des bareetul, bareetul. L'Assemblée nationale là, c'est sûr et certain que ni ça léegi pëcc xoo bi yëpp. 2023, c'est dans 2 jours.
Dans 3 jours ñu àgg 2023, ñu àgg février 2023, nga commencé gis pëccëxoo bi. Léegi nag bu boobaa ci ngeen di doog a xam maintenant kan mooy kan ak kan moo dul kan. Léegi li ñu bëgg léegi ñu am ko ndànk-ndànk. Man loolu laa wax, rien n'est perdu.
Ah mais présidence Assemblée nationale, xëccoo ngeen ko, ñàkk ko. Motion de censure ngeen xëccoo ko, ñàkk ko, te ngeen ëpp doole. Peut-être instant bi nii mën nañu wax ni yéen a ëpp doole Yewwi Wallu. Est-ce que ñoom jotul tamit ñu toog waxtaan, comme par exemple Abdou Bara Dolly, li ñu dégg mu wax ko ni ñoom waxuñu leen ci dara déjà, waaye Wallu ñoom ñu ngi victimiser wu di génn naan lii du yoon ak wala lii, ñoom bu ñu ci génnee déjà mënoo leen voter dara ba gañe ko.
Xam nga, man loolu laa la expliquer. Dama ne la ñoom, comme que ñoom ñoo àndoon, ñoom dañoo àndoon léegi régler li ñu waroon a régler. Man du ma fi nekk di xarab kii wala may xarab kële. Ñoom ñoo àndoon daal ci kanamu ñëpp nag, doxal doxal bu jaar yoon ci législative yi ba Yàlla dimbali leen ci lii. Mais yéen seetlu leen, ay ñoo ëpp doole, ëpp ñu doole, mais ëpp ñu ñun ëpp ñu doole, c'est-à-dire que dañoo timboo, parce que loo xam ne bu ëppee doole da nga koy maîtriser, comme li fi waa Benno Bokk Yaakaar amoon, am ay cent et quelques députés, nit ñi di am ay ñeenti député, juróomi député. Loolu mooy ëpp doole. Mais lii du ëpp doole, parce que saa yu ñëwee ñu ngi naan dina jàll wala du jàll, dina jàll wala du jàll. Kon kay foofu ëpp doole amu fa. Mais li ma leen di wax daal mooy que ni nañu dal rek, nañu dal. Bara Dolly lu mu wax ak lu kële wax, l'essentiel est que waxtaan moom moo mën a régler. Nañu defoon ba toogoon ba waxtaan ba am coalition boo xam ne bi Yewwi Askan Wi ba génn 80 députés, nañ ko continuer toog di waxtaan ba nga xam ne bu fekkente ne nag li ñu sumboon ak Sénégalais yi laa wax de, li ñu sumboon ak Sénégalais yi ñu ngi koy tenir ba léegi nii te bañ a woor askan wi. Loolu moom waxtaan la ko. Président Assemblée nationale, bu ñu ko voté woon, yow xam nga ni man mënoon naa, Yàlla mënoon naa def mu jàll, parce que xamoon Mimi Touré fan la doon voté ji. Xam nga loolu maîtriser ko woon. Donc loolu ñàkkoon a maîtriser moo tax coowal la fa amoon am mu jàll, dem na yoonam. Bu yeboo motion de censure bi bañ a jàll, amul benn problème. Bu yeboo budget yëpp jàll, mais l'essentiel est que qu'on tienne le cap, nañ leen tenir le cap. Voilà, au niveau de l'Assemblée, y a pas que l'Assemblée nationale. Mais sama gars yi, léegi ñu dem, léegi ñu dem campagne électorale léegi nii, parce que ñun ñu ngi ci Nemmeeku Tour. Léegi ñu dem campagne électorale. Fan lañ jëm? But bi 2024 la, c'est ça l'objectif. Li ci gën a am solo daal loolu la, mooy que ni nañ leen suudewu, àndandoo, nekk benn, gën a waxtaanaat nag. Te ni nga ko waxee, gën a waxtaanaat. Man du ma ngàññi kenn, du ma xarab kenn, voilà. Mais daal nañ leen gën a waxtaanaat. Bu ñu fi bëggee jëlee Macky Sall, il faut que waxtaan déggoo am. Bu dul loolu rek, maintenant ay fay kese lay indi, voilà.
Dégg naa sax ngeen Nemmeeku Tour. Nemmeeku Tour bi, lan moo ko taxawal ba léegi nii?
Waaw, loolu moom programmation wu parti bi la rek, parce que aussi bon, c'est pas que dañoo war a nekk tout le temps ci Nemmeeku Tour. Président Sonko am na yeneen i programme yoo xam ni maintenant il faut que ñu toog réfléchir, ainsi de suite. Te gis ngeen incident yi fi am yëpp. Le coordonnateur de Nemmeeku Tour a été arrêté, ah, Fadilou Keita, qu'on salue au passage, jàmbaar vraiment. Waaw, loolu yëpp xam nga ni ay failles la yoo xam ni ay défauts la yoo xam ni, mais il va falloir maintenant que les gens resserrent les rangs. Gis nga garde du corps yi ñu arrêté woon leen. Ñun ñu ngi defar, ñoom ñu ngi ci suñu kaw. Donc nag c'est pas à tous les coups que ni li ñu wax ni c'est systématique. Non, c'est pas systématique. Le Nemmeeku Tour, Nemmeeku Tour bi dem seeti mbokk yi la, mais fi mu nekk dañoo pause en attendant di reformuler programme yi. Mais c'est sûr et certain que ça va continuer. Y a pas une fin en soi. Nemmeeku Tour, c'est pas du lu systématique daal loo xam ne lii, voilà. Mais dañ continuer waat defaat li ñuy def. Ça dépend maintenant ci programme bi nga xam moom la Ousmane Sonko am.